Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Jëmm ju mel noonu nag, te it am na loo xam ni Sëñ Tuubaa may na ko, ndax xam naa bëgg gi mu ko bëgg moo tax may ko. Nit koo xam ne ay nit dañuy yore alal, nga leen di dàq te duñ dem, ñu toog sa bunt di la xaar, ci Sëñ Tuubaa laa ko mujj gis, waaye Yàlla may na ko. Bëgg gi mu bëgg Sëñ Tuubaa nag, ak wakkiilu gi mu wakkiilu Sëñ Tuubaa, ak doyloo gi mu ko doyloo, moo ko may loolee. Ko ay kilifaam doyloo woon la. Sëñ Abdou Khadir, sëñ Sohaybu, sëñ Abdou Lahad, ba ci sëñ Basiru, ñëpp dañ koo doyloo woon. Nit ñuy waxtaan ci moom xam-xam rek la ñuy waxtaan. Waaye dañ ne fal hilmu laa bi kasrati riwaaya, bal innahu nuurun ma'a diraaya. Boobu la ko Yàlla defal. Xam-xamu diraaya ci boppam la am. Ndax lépp lu muy wax ñëpp a koy xam. Amul lu ñuy laaj. Te loolu itam bëgg gi mu bëgg Sëñ Tuubaa ak gëstu gi mu gëstu Sëñ Tuubaa, nga xam ne bëggul dara lu muy Sëñ Tuubaa. Du takk téere, du naan gàllaaj, du naan saafara. Xasida koy saafara, alxuraan a koy saafara, bëgg Sëñ Tuubaa koy saafara. Kooku nag yeewee na bis bi mel nii, yeewee na fañ ko denc tamit. Dañ ne ko ñaan ñàkk su jënd rek am. Sëñ Moustapha dafa jënd ba am li mu am. Kon nag nun ñu fi des di ay wëlëreem, di xaritam, di soppeem, ah man ne dama ko ree ci lam nekkoon. Dimbali na ma bu baax a baax, ndax xam naa ci Sëñ Tuubaa loo xam ne xaw ma ko woon. Dama ko daan wax ne ko su ma namee Sëñ Tuubaa, wallaahi xasim, ci yow rek laay ñëw. Fa laay dolli ko ci Sëñ Tuubaa. Fenn fa ma dem leneen laa fay dégg, waaye ci moom Sëñ Tuubaa ak njaboot Sëñ Tuubaa. Mujj gi wax naa ko sëñ Saliou woon, sëñ Saliou bi sëñ Saliou wàccee liggéey, man dama ne woon sama laxasaay tekki ko na, loolu laa waxoon. Waaye maa toog sëñ Tuubaa mu téléphone ne ma am su foo ne, ma ne ko maa ngi fii ci kër gi, mu ne ma laa soxla de, kañ nga fii mën a ñëw? Ma ne ko su ma xamee foo nekk de, su ma tegee téléphone fekk si la. Mu ne maa ngi sama kër, ñëwal. Bi may dem Xaadim Mustafaa laa àndal, bi ñëwee dugg ci biir, mu ne ma lii ma lay sant day jàppal ni sëñ Tuubaa la koy sant ak sëñ Saliou. Ma ne ko xawma lu ma ne, waaye nangu naa. Wallaahi xasim mu ne ma gannaaw sëñ Saliou dañ koy miraas. Te yëf yi sama loxo, waaye sa loxo laa ko tegat. Danaa la booleeg sëñ Xalil, waaye nag li soxna moom yaay jom taxut. Naa la booleeg sëñ Cheikh Wàll, waaye li soxna Wàll yaay jom taxut ak Maam Mor, waaye damaa bëgg ñu jàppale la. Loolu la waroon 3 at yëpp ci loolu lañ nekk. Di ko mu boole ca liggéey Xelcom bee mu gën a fonk, muy liggéeyal sëñ Tuubaa ak njàng ma ak njàngal ma lépp dama ko daan doxal. Kon ñàkk naa xarit, ñàkk naa guide spirituel, ñàkk naa waajur, ñàkk naa wëllëre. Duma ko fàtte mukk ci àdduna, wallaahi.
كانوا يعدون ترك الورد مع شبع من الحلال من أسباب المصيبات. كانوا إذا الليل أرخى ستر ساهلك قاموا سراعا لإحياء الجنات.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.